Alors sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, noo tudd?
Man maa ngi tudd Cheikh Doucouré, ñu gën ma xamee ci Doucouré Création.
Doucouré Création, actuellement ak situation bi Sénégal di dund nii ak tey li jot a xew, président bi décision yi mu jël, ministère bi décision yi mu jël par rapport ak secteur, ce domaine d'activité, lan nga ci mën a wax?
Waaw, mais li ma ci mën a wax mooy maa ngi koy rafetlu ci benn côté, ci benn côté tamit rafetlu wuñu ko. Parce que tey jii nii, dëgg la, couvre-feu bi yóbbu nañ ko 23 heures, jël nañ ko ci 21 heures, c'est bon, baax na. Parce que déjà couvre-feu bi liñ ko waccee 23 heures, xëy na loolu mooy bañ a tijji boîte rek, parce que loolu donc moo ci desoon. Parce que nit ñaa ngi dox seen soxla yëpp 24 heures sur 24, journée bi yëpp. Kon 23 heures tëddi nelaw rek a fi des. Bi ci topp, comme wàllum li nga xamante ne ci wàllu domaine bi nga xam ne ñun dëkk bi fi mu toll nii taxaw na, li nga xam ne mooy li ñu si gën a métti ak li ñu si gën a naqari pour l'instant lenn la. Dëgg la, mënuñu lekk-lekk normal, mënuñu naan naan normal, yaa ngi dégg? Parce que yow tey imaginer yaa ngi lekk, yaa ngi xalaat koo xam ne lekkagul, wala booy ndekki yaa ngi xalaat ne koo xam ne amul ndekki. Ndax tey ji lan moo ko waral? Ku si nekk li nga yoroon dem nga ba sa poche jeex na tàkk, vide nga. Ñi ñu gën a yërëm nag, dëgg la, ñun suñu côté métti na trop, mais nañu dimbale chauffeurs yi. Chauffeurs yi sonn nañu trop trop trop, ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi ci àll bi toog wacc seeni njaboot ginnaaw, war leen a dundal, amuñu fuñ jaarle seen dépense, mënuñu ñëw, mënuñu dem. Kon ñi si àll bi sonn nañ trop, ñooñu war nañ leen a gerte, xoolaat leen. Bi si topp nag, ñun suñu domaine, ñun tailleur yi sonn nañ trop, sonn nañ ba fa sonn yem, wax dëgg fa Yàlla. Parce que imaginel fu événement jotaan nga daan fanaan un mois ferme, nga koy fanaan di liggéey, di gagner dara, dugal sa poche, di jàppale ay nit. Imaginel nga dem ba presque 5 jours des si may la, gisoo dara denn, gisoo ko, gisoo ku la ne yëree ngi nii, gisoo ku la ne ñawa ngi nii. Am na yoo xam ne dafa métti, ndax déjà fu ñu demee ba weñ war a nemmeeku artistes yi ne dañ yëkkati 3 milliards pour teg ko si ñoom. Kon ñun tamit tailleur nañ ñu gëstu si benn côté. Dëgg la, du ñun tailleur yi kase, domaine yu baree baree bari dafa bloqué wu, domaine yu bari dafa bloqué wu, te ñëpp a ngi toog di jommi, yaa ngi dégg? Kon bu ñu demee bay nemmeeku ñenn ñi, nañ nemmeekoo ñëpp. Buñ jël di xaj ak seen di jox ñi bàyyi ñi, non non, du yaama neex. Dëgg la, suñu alal la, ñun ñoo ko mu alalu réew mi la, mais bu ñuy def nañ ko yemale, ñëpp yemale, yaa ngi dégg? Ceeb ak diwlin du dund kase, ñun soxla wuñ ceeb ak diwlin kase, yaa ngi dégg? Li ñu soxla ceeb ak diwlin boobu, xaalis bañ jël def ko ceeb ak diwlin, am na fenn fi ko mën def foo xam ne ñun ñëpp a koy jariñoowee. Ndax tey ji bu ñu ko jëloon wàññi ko si courant bi, wàññi ko si ndox mi, wàññi ko si luyaay yi, kon ñëpp a jariñu. Mais bu ñu jëlee ceeb ak diwlin def ko ca, ñii ñooy am, ñii duñu am. Loolu c'est pas logique. Nañuy xool lu logique, ñu jëm ko teg suñu réew mi, yaa ngi dégg? Su ko defee ñun tamit dañuy am lu ñu arrange ci benn côté, mais bu ñu mënee nemmeeku nag, nañ ñu nemmeeku baax, parce que ñun ñëpp sonn nañ, franchement parler daal, franchement parler sonn nañ trop.
Waa ñun de, wax dëgg Yàlla, affaire yi moom Macky Sall daa mel ni daf ñoo fàtte, parce que tamit ñun tailleur ci réew mi lañu bokk, te gis nañ ne gestuwuñu benn yoon. Li ñuy jox artistes yi di si jox ñëpp, waroon nañu ci gestu, ndax ñun ceeb ak dawliñ bi ñuy distribuer ñun soxlawuñ ko, ndax ceeb ak dawliñ moom yorewul réew, te benn saaku ceeb ak benn 5 litres dawliñ téyewul kenn. Dañoo war a gestu ñun. Événement yaa ngi nii, liggéeyuñu dara, veillé wuñ, dañ daan veillé une semaine avant fête, mais ren gisuñu kenn ak couvre-feu bi. Ay yére xale dong la ñu am di ko ñaw. Kon boog dañu war a gestu, jox ñu ci aide yi, jàppale ñu ci bagage yi. Wax dëgg Yàlla, ndax affaire yi metti na, te location bi dara changé wul. Ñi moom seen kër yi, bu weer bi deewee ñi laaj ñu seen xaalis force ñi fay leen ko. Waaw, te koo ci fayul it suba mu toroxal la fii, génne la. Kon nag Macky daf ñu war a jàppale, état bi dimbali ñu, ñun tailleur yi sonn nañ, te ci réew mi lañu bokk. Wax dëgg Yàlla, dañuy fay impôt, lépp la ñuy def. Kon nag bu demee ba war a mën a jàppale artistes yi, ñun war nañoo geesu, ndax bokk nañ ci réew mi te am nañ fi wàll aussi. Waaw, metti na nag trop si ñun, franchement.
Macky Sall laa mere. Macky Sall daal mooy njiitu réew mi, moom moo déclaré woon couvre-feu bi ca njëlbeen ba. Lu Sénégal mars mars mars, lu dëkk bi tàng tàng, Macky fa mu nekkoon waru faa jóg. Macky Sall bi Sénégal yëpp génnee tàngal ba mu tàng, daa waroon a génn télé ne couvre-feu bi yóbbu na ko 18 heures, 18 heures na ñëpp tëdd, pour wane ne moom feebar bi am na ci dëkk bi, taxawee taxawaay président. Mais Macky Sall, tàngal yi am ci dëkk bi yëpp, Macky Sall warul yónni kenn pour muy wax naan affaire bi dañ koy yokk ba 23 heures, ubbi nañ frontières yi. Macky Sall warul woon def, warul woon ubbi frontières yi, warul woon a yokk affaire bi ba 23 heures, da ko waroon a wàññi ba 18 heures pour wane ne moom mooy njiitu réew mi, moom mooy président de la République sénégalais, dëggal boppam. Mais Macky Sall dëggalul boppam quoi, loolu rek laa ko mere ah. Parce que njiitu gouvernement dëkk lu toll ne Macky Sall ak nguuram, Sénégal yëngal ñu arrière, bu état demee bay arrière que dëkk bi mën nañoo arrière, kenn dootu ko gëm. Dëkk bi ku mu neex ne gëmatoo feebar bi ndax état daa delloo avance, daa arrière. Macky Sall daa waroon a génne yóbbu naa couvre-feu bi ba 17 heures, na Sénégal yëpp tëdd par la force, ubbiwuma benn frontière. Voilà, boobu Sénégal dañuy xam ne Macky dooy caaxaan, mooy président Sénégal. Mais fi ne Macky ñëpp mën nañu koo weddi.
Président kay bu tàngee mu rocceeku, dëkk bépp mën nañoo daw génn.
Alors Snoop, lan mooy sa xalaat ci xale yu ñu jàppoon ci appartement bi ak seen vidéo bi fan yéen yi passé?
Waaw, loolu seetaan naa ko, Sénégal yëpp yëg nañ ko. Mais man daal li may wax mooy Sénégal man lu fi xew rek, balaa maa wax dara dama naan Macky Sall quoi.
Ah, Macky lu mu ci xale yi?
Déglu ma rek, Macky Sall bu ko neexoon, maanaam Sénégal ñëpp a koy teg ci yoon bu ko neexoon. Parce que Macky Sall njiitu réew la te njiit du ay caaxaan. Yii di xaw Sénégal xewul woon benn yoon, xewul ñaari yoon, xewul ñetti yoon, xewul ñeenti yoon, te Macky Sall yëg na ko. Maanaam Macky Sall foog mu wan ne Sénégalais yi moom mooy président Sénégal. Yi gars yi di ŋawti ŋawtee ak yi ñuy def ci suuf ak yëpp, Macky Sall la neex. Macky Sall ñuy ñu tabax ñi am immeuble yi di louer appartement meublé yi, Macky Sall mooy seen président. Auberge yi ñi ko yor di louer xale jigéen yi, Macky Sall mooy seen président. Macky Sall mooy seen président. Maanaam ñi yor kër yi, ñi yor appartement yi meublé yi di ko louer, ñoo ñëpp ñooy teddi, ñoo nekk ci kaw ndax ñoo tabax kër yi di louer xale yi. Ñoo ñëpp Macky Sall mooy seen président. Macky Sall tey lu xew Sénégal bu ko yëgee 24 heures, bu ko neexee dootul am Sénégal. Loolu ci moom lay des. Volonté boobu Yàlla may na ko, sunu borom may na ko doole boobu. Macky Sall mooy président Sénégal yëpp. Gars yi Sénégalais yi nangu ko ñu bañ ko, mais Macky Sall yi am Sénégal yëpp ci moom la dépendre pour mu deñ. Macky Sall bu bëggee Sénégal tegu ci yoon, Sénégal day tegu ci yoon. Macky Sall nag bu gëmmee wala affaire yu bëri mu teg ci tànkam Sénégal lijjanti ko, loolu day continuer. Kenn mënu ko dindi.
Léegi ban conseil ngay jox xale yi?
Ah booy, conseil bi ma leen di jox mooy ñu delluwaat rek, jéem a delluwaat, jéem a am yar, xam nga, am teggin, xam nga, def affaire yu sutura quoi. Xam nga àdduna moom li fi nekk lépp kenn mënu ko wax, mais comme que Yàlla nee na ku suturaal sa bopp mu suturaal la rek. Xale yi nañ moytu portable yi quoi, internet yi, WhatsApp yi ak yónnente la. Maam Cheikh lu tàng-tàng day xëy, ragalul. Maam Cheikh lu dëkk bi tàng-tàng da ngay gis ñëw parking bi xam ne kaw saraa ne moom mësta reer. Ah maam Cheikh ñàkk caaxaan si ñab laat nit da ngay dëggu. Macky daa ruux président, da ngay taxaw dëggal sa bopp wane ne yow président nga, li nga wax mooy am. Mais président bi daa reer,